Moña bu Palmarin ak Dou Mané bu Mbunde. Waaw, Dou Mané bu Mbunde. Du Abdou la tudd, ma ne ko du. Waaw, final o yàlla. Ndeysaan Moña da cee dal, dañ ka may ba demi final, mu bëre demi final, ñëw war a bëre final. Abdou daa daanu si raw gàddu yi premier tour, bëre ba ñëw jëm final. Abdou jël na ko 350 000 Mbunde la jëm wala Palmarin. Waaw, bu ñëwee Palmarin xel day dem si mbaat, dem si ki nga xam mooy Fanta Fat Badji. Waaw, Lamine Ndour sama xarit bi, Ndour a Waly Mbergane, Grand Daouda Ndour. Hehe. Waaw, nuyu Père Amourans gardi mi woote ndeysaan le 6 février, ndeysaan sa terrain gaal gi mise 3 millions. Waaye tamit Mbewaan production woote sa fa nga xam ne moo di Iba Mar, mise 3 millions, moom tamit day neex day sëf. Waaye le 30 ak le 31 sa Diofior ak Sine Saloum production. Waaye le 29 ak le 30 sa Ndangaan Samb ak Lagandong production. Waaye maa ngi gis 4 5 de ak 6 fee mars wala kii mars la daa mel ni de. Loolu Fall famille noonu, nee naa leen man Fall laa sant. Waaye du suma duggee dëkkam damay nuyu ki nga xam ne ndeysaan moo di Ousmane Mané ak soxnaam ak yaayam. Waaw, moom Badji ak Gadia Mané, le grand champion Mbunde Alkasab. Waaw, Bouba Mbunde, Elias Mbunde. Waaw, du jël na ko. Ehe. Alsan Ndiaye. Waaw. Waaw, Pape Diame gayin bi daga nax bam dal si kaw gaay mu ne nangul, waaye loo nangul ba ñuy bëre final ba mën ngaa nangu te jël la nga am sa demi final ba ta dem. Waaw, Du Mané ak nga xam mooy, oh, quel site laa bëggoon a am foofu de. Waaw, Du Mané ak nga xam mooy Moña bu Palmarin. Waaw, eh oh eh lay lay la la. Waaw. Waaw, du keroog premier jour bi ndeysaan samedi bi mu fi ñëw mer ngeen la def, desoon si raw gàddu bi daal di ñëw ànd ak ay nitam ñëw ñu daan ko premier tour. Waaw, mu ñëw daal di finalu tànk yi. Waaw, Mor Ngom la ndeysaan ak ay siñaan ak Roki Jonn ak yaay Yaas ndeysaan, ay njaak sayu njaak ndeysaan ak ndeykaani borom waañ bi. Waaw, grand Tidiane, grand Lamine Diatta, grand Elage, grand Sekou Ndiaye. Waaye grand Ousmane Khady Thialane duñ ko fàtte, Mamou Thiaré Momo Sop ba sa ginnaaw raay Pikine. Waaye Yacine Sarr dañoo daw, dañoo ñëw dëkk mu daw. Waaw, total a ngi noonu ndeysaan di romb naan ko di courage. Noonu la lamba ngi noonu, finalo yàlla. Waaw, Palmarin wala Mbunde, hehe, fu mu jëm Palmarin. Waaw, mi-temps. Waaw, Du Mané ak nga xam ne ndeysaan moo di Moña bu Palmarin. Ba tey ñu ngi si final bi ndeysaan, final woo yàlla fii si Thialane, dëkkub grand Ousmane Khady Thialane borom Kanilaay. Ki jël drapeau Yaya Jammeh, Yaya Jammeh ne ko drapeau bi sama mbër koy jël, kaay ma jox loo bëgg. Kooku mooy grand Ouz. Waaw, coppati yel Moña bañ na. Du ngi bëre ak Moña, ñu ngi bëre lu rëy, ñaari xale yaa ngi bëre, gonek Mbunde gi gonek Palmarin gi. Aha, waaw, Moña fi ne nii défendre lay def xanaa. Waaw, jël na ko. Oh, Moña daan na ko. La ilaha illallah.
Moo ñaa ñaari combat, ñaari victoire. La ilaha illallah. Moo ñaa yóbbu na 350 000 palmarès.